Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Ya himmata shaykhi ahduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bi safar. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yépp, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ziyaarewaat, di wax ne digoon nañ leen ne danañ delsiwaat ñetteelu yoon ci waxtaan wi nga xam ne waxu actualité la, muy lu xew ci Sénégal, nga xam ne lëmbe na réew mi, muy coow li nga xam ne dox na ci kàddu gi Idrissa Seck wax ak déggin yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko ci ak interprétation yi ñu ci def. Yaakaar naa lañ ci doon joxe ci xam-xam moom joxe woon nañ ko, waaye dañoo waxoon ne it nañ moytu, ndax kat buñ moytuwut wax ji dana dem ba tàbbi fu ñu neexut, mooy dem ba dugg ci diggante tijaan ak murit, di diggante boo xam ne diggante bu doy waar la, bu sensible la, te bu ci tàbbee manqué wante respect mën na cee juddu ba nga xam ne dafay mujj nekk loraange ci ñun. Te jàpp naa ne wax ji jaru ko, te it bokk na ci li nga xam ne moo tax toujours rek daan naa wax ne wax ji fi ñu ko yeggale yeggut fa, wax ji fi ñu ko yeggale yeggut fa. Li ma ci doon bañ yépp nag dafa mel ni commencé naa ko ciy gis, ndax gis naa ne ay vidéo ngi wàcc, ñenn di taxaw di wax lu ñaaw ay sëriñ, ñenn ñi di taxaw di uññi ay mbooti sëriñ, ba wax jaa ngi bëgg a tàbbi fu mu ne ci tijaan ak murit. Te waxoon naa ne jarut ko, te itam wallaahi noonu naa jaru ko. Mu mel ni tomb bi may njëkk a leeral mooy tariqa mooy lan. Tariqa yoon la boo xam ne ki ko fondé moom dafa jàpp ne système u jaamu yàllaam ak système bi muy ootee jëmale ci Yàlla, yoon boobu la jàpp ne moo gën a gaaw. Muy ki fondement tariqa tijaan yi, muy ki fondement tariqa murit, muy ki fondement tariqa xaadiriya. Tariqa xaadiriya nag bokk na ci tariqa yi ci gën a yàgg. Muy ki fondement tariqa nasriya, wala ki fondement tariqa xalwutiya, wala ki fondement tariqa xumaariya, wala ki fondement yeneen tariqa yi mënta doon. En tout cas tariqa yi bëri na lool, ëpp na 300 tariqa ak nangam. Di lekk nag ñun li siw ci tariqa yi bokkuñ, bëriwul maanaam li fi siw. Waaye ngir leeral ne tariqa Cheikh Ahmed Tidiane bi radiyallahu anhu, njëkk Cheikh Tidiane di ko sampu, Cheikh Tidiane fekkoon na fi ay tariqa te jàppoon na ci tariqa yooyu. Loolu na leer ba pare. Cheikh Tidiane jàpp na tariqa salsaliya, maanaam tariqa salsaliya jàpp na ko, dem ba mu yàgg mu bàyyi ko. Jàpp na tariqa xalutiya, dem ba mu yàgg mu bàyyi ko. Jàpp na tariqa kumaariya, dem ba mu yàgg mu bàyyi ko. Jàpp na tariqa nasriya, dem ba mu yàgg mu bàyyi ko. Jàpp na tariqa qadiriya, bàyyi ko. Tariqa yooyu yépp nag mu jàpp, bi mu ko bàyyee dafa wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko dax kulla cheikhin wasal ana sayquka wa murabbika. Bépp sëriñ boo jàppoon na nga ko bàyyi, man maay sa sëriñ te man maay ki nga xam ne man maa lay yar. Kon loolu d'abord yaakaar naa ne loolu leer na. Boo demee ci Duratul Xarida da nga ko fa fekk. Boo demee ci téere tariqa bi yu bari, Jawaahirul Maani, Bughyatul Mustarshid, mboolem téere tariqa bi boo demee di nga fa fekk ñu leeral loolu, mu nekk wax joo xam ne ju am solo la, te itam nekk waxi dëgg ju wér. Mu mel ni ki may jëlaat mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba jàpp na tariqa xaadiriya, ndax waajuram Maam Mor Anta Sali ci tariqa xaadiriya la ko fekk. Ay waajuram, ay maamam ci tariqa xaadiriya lañ nekkoon. Moom itamit mu jàpp tariqa xaadiri, dem ba mu yàgg mu bàyyi ko, jàpp tariqa tijaan yi. Dem ba mu yàgg mu bàyyi tariqa tijaan yi, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu, dal di ko ne sa diggante ak Yàlla, man yonent bi rek maa ciy dox, dal di ko jox tariqaam bi nga xam ne mooy tariqa muridi bi nga xam ne moom la oote. Léegi nag ci diggante ñaari tariqa yooyu tey, wala ñetti tariqa yooyu ñoo nekk Sénégal, waaye coow li ñuy ragal nii mu tàbbi, ñu ngi ko ragalee ci diggante tariqa tijaan yi ak diggante bii nga xam ne moom mooy tariqa murid. Te jàpp naa ne ñaari tariqa yooyu yépp benn bu ci nekk ci Yàlla la jëm. Kenn ku ne yaakaar naa ne li nga jàpp loolu nga war a jàpp, gëm ko, waaye bu mu tax nga xeeb li sa morom jàpp. Benn taalibi Cheikh Tidiane bu mag daf doon wax ne rabbi inni saddaqtu kulla waliyin, man maa ngi lay seedeel yow Yàlla ne dëggal naa bépp waliyu, waaye nag sama sëriñ moom mooy Seexu Tijaan yi, sama sëriñ mooy Seexu Tijaan yi, waaye nag dëggal naa bépp tariqa. Kon jàpp naa ne ki nga xam ne dafa nekk ci tariqa murid tamit noonu la war a jàppee, dëggal mboolem waliyu yi, waaye mu jàpp ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy sëriñam.
Te kooku juumut, waaye ki wax la la tamit juumut. Ma wane ne nag si Idrissa Seck mii tey dañ koo xamoon démb, ñu ne waa Tiwaawan la woon, maanaam kon ci tariqa Tijaan la bokkoon, parce que kuñ ne waa Tiwaawan la rek ci tariqa Tijaan la bokk. Ñu gis ne sax kenn ci kilifaay Tiwaawan yi mos naa taxaw wax ci moom wax ju rafet, wane ne Idrissa Seck ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yenentu bi la, ku bëgg Cheikhu Tidiane la, te taalibe la ci kër gi, waaye tamit ku bëgg alquran la, waaye ku bëgg yenentu bi la. Wax jooju boo tàppee ci YouTube bi da nga ko fa fekk, muy wax joo xam ne waxu dëgg la, joo xam ne ju tegee ci yoon la. Ñu gis ne bi nga xamee ne coow li am na, déggaat nañ beneen wax ci Idrissa Seck. Te Idrissa Seck gannaaw gi bi mu nekkee ci kër googu dafa xëyaat def déclaration ne moom murit la. Léegi nag am na mu tijaan yu bari xëy na dañoo jàpp ne nit bu nekkoon ci murit bu demee ci tijaan yi dafay yàqu, wala nit bu nekkee ci tijaan yi bu demee ci murit dafay yàqu, wala am ñu jàpp ne ku nekk tijaan boo demee ci murit yaa ngi doog a dikk defaru nga, waaye fële moom da nga fa doon yàqoo. Am ñu jàpp ne ku nekk murit boo jegee ko ci murit ñëw ci tijaan gi da nga ñëw, yaa ngi doog a ñëw pour defaru, waaye fële da nga fa doon yàqu. Mu nekk xaatir yoo xam ne tegewut ci lislaam, nekk xaatir yoo xam ne mag ñi jàngalewuñ ko, nekk xaatir yoo xam ne ci taxasub ak parparloo ci la tegee, te loolu fa mu ñuy yóbbu du fu neex Yàlla, du fu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jàpp naa ne loolu lu ñu war a moytu la. Mu mel ni ja génnee ci tariqa dugg ci tariqa loolu yàqut kenn. Waaye nag dinaa leeral waxu Cheikhu Tidiane bi mu wax ne, bi ñu wax ne dañoo jàpp ne tariqa bi ku ci nekk boo ci génnee mbugalam Yàlla dana wàcc sa kaw, maanaam boo bàyyee tariqa bi, waxuñ génn ci tariqa bi bokkut ak bàyyi tariqa bi. Bàyyi tariqa bi mooy nga bàyyi astaghfirullah, tariqa bi astaghfirullah la, nga bàyyi laa ilaha illallah, nga bàyyi salaatu ala nabi. Léegi damay poser benn question fii: ku bàyyi astaghfirullah, bàyyi salaatu ala nabi, bàyyi laa ilaha illallah, bàyyi nga digleel Yàlla, bàyyi nga digleel yenent bi, loolu ku ko bàyyi moom mbugalam Yàlla dana wàcc sew. Waaye est-ce que ki nekkoon ci tariqa tijaan yi ba mu yàgg mu dem nekk ci tariqa qaadir wala mu nekk ci tariqa murid, moom dafa bàyyi astaghfirullah? Est-ce que da ngaa bëgg a wax ne dafa bàyyi salaatu ala nabi? Est-ce que da nga ko bëgg a àtte ne moom nekkatu jullit? Déedéet, boo ko àttee, àtte nga ko ci erreur, àtte nga ko yow ci sa programme bopp ak ci sa bànneexu bakkan. Waaye boo ko àtte woon ci l'islam, l'islam moom feeg yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, moom dafa jàpp ne yow jullit nga. Kon jàpp naa ne ma ne su koo àtte ci noonu. Ki nga xam ne it dafa génn ci tariqa tijaan dem ci tariqa murit, maanaam génn ci tariqa murit dem ci tariqa tijaan yi, ndax waa ji nga xam ne dafa nekkoon ci tariqa murit dafa bëgg a waaye ne kii dafa bàyyi Sëñ Tubaa comme alkuna? Déedéet, feeg yaa ngi wax laa ilaha illallah bàyyi woo Sëriñ Tubaa, feeg yaa ngi jàpp ne yenent bi mooy si yenent di jàng alquran bàyyi woo Sëriñ Tubaa, parce que Sëriñ Tubaa téere bi mu gënoon a fonk ci téere yi mooy alquran. Naka noonu Alaaji Abdoulaye Niass moom la gënoon a fonk, naka noonu Cheikh Ahmad Tidiane moom la gënoon a fonk, naka noonu Cheikh Abdul Qadir Jilani moom la gënoon a fonk, naka noonu suma sëriñ man Cheikh Ibrahima Niass moom la gënoon a fonk mooy alquran. Daana wax moom Cheikh Ibrahima ne tamasak bi asyaali nabiyin mutaabi'an masaibuhu amma al muhdisaatu fa laa laa fa tuxni ko an juunin fa tuxni ko an dusturi kurzin wa xaalisin wa tuxni ko an juunin yarumu muala fama napoleonin aw laninun wa markaza bi mawaa ilayhim qalli anka xabaala kitaabun min Allahi jalilun jalaaluhu qadimun wa baqin laa yaqaafu sawala tallahu fatal mamun jahran wa yaqsatan fa da bada hada kullu qiilin wa qaala. Daana wax ne na ngeen ngëb ci téere bi Yàlla bi, bu leen ko yemaleeg dara. Su ngeen ko ngëbee dara leen doy walis ngeen di liir Napoléon wala ngeen di liir Course wala ngeen di liir Xaalid wala ngeen di liir Karl Marx wala ngeen di liir dégg nga Descartes, ndax ñooña seeni téere ñoom Yàlla wax yu wut leen. Ki Yàlla wax yu mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag kon nañ fexe jàpp ci téere boobu nga xam ne moom mooy alquran. Téere boobu la si Ahmadou Bamba wax ne kitaabun, maanaam la Ahmadou yaa kitaabul karimi anta qalili wa habibi, wala yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili. Téere boobu mooy sama xarit, mooy sama soppi. Kon jàpp naa ne delluwaat ci téere bi Yàlla boobu moo gën wax yiñ nekkee nii, amul benn solo. Mag ñi nag kenn mënul leen a xaaj ñaar. Yow yaa ciy waxee ba yàqu, wax ci Seydi Hadji Malick loo ko war ta wax nga yàqu, wala nga wax ci Ahmadou Bamba loo ko war ta wax nga yàqu, waaye ñoom mënoo leen di yàq ndax ñoom defaroon nañ ba pare. Mënoo leen di xaajale it ndax ñoom bokkoo nañ ba pare. Maam Maaram Mbàkke mooy ki nga xam ne mooy waajuru maam Cerno Farimata. Maam Cerno Farimata moo jur maam Mati Mbàkke. Maam Mati Mbàkke moo jur maam Ousmane.
Maam Mati Mbàkke moomu jur maam Ousmane, maam Ousmane moo jur Seydi Hadji Malick. Kon Seydi Hadji Malick digganteem ak Serigne Touba diggante la boo xam ne digganteem mbokk ak deret la. Kon ku ci wax lu ñaaw rek yow yaa ci yàqoo. Maam Maaram Mbàkke moo jur Ahmad Soxna, Cerno Ahmad Soxna moo jur maam Astu Waalo. Maam Astu Waalo moo jur ki nga xam ne moom mooy, dégg nga, maam Jaara Busa. Maam Jaara Busa moo jur Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ñii ay mbokk lañ. Seen diggante ñoom ñaar nag ak Alaaji Abdoulaye Niass mi nekkoon ci réew mi di bàyyi maam Khalifa Niass, Khalifa Niass mi nga xam ne mooy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, di bàyyi Alaaji Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy sama sëriñ, diggante bu rattax bu rafet la woon, dara mosu cee ñaaw. Ndax li tax ma ne diggante bu rattax la bu rafet la woon, dara mënu cee ñaaw, mooy ne buñ seetee danañ xam ne Alaaji Abdoulaye Niass, danaa koy nettali ay yoon, bi nga xamee ne dem na Makka, maanaam dem na Faas siyaare ji Cheikh Tidiane. Bi mu ñëwee fi mu njëkk a jaar mooy Tiwaawan, ba Alaaji Malick radiyallahu anhu liggéey xasida bu rafet. Xasida boobu mu liggéey moom, bi mu delloo moom Alaaji Abdoulaye Niass dafa wax maam Khalifa bàyyu Sidi Lamine ne ko liggéeyal ma xasida. Maam Khalifa liggéeyaat xasida delloo ko ko. Damay bañ audio yu gudd, waaye ko noonu dinaa leen jàngal xasida yi. Muy diggante bu rattax nag, kenn mënu koo ñaawal. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu digganteem ak Alaaji Abdoulaye Niass yàgg na. Ñoom ñaar dañoo mos a xaritoo xaritoo gu yàgg, ba nga xam ne jàpp naa ne ñoom ñaar li sëñ Mbàkke bu sa wax samsun wa samsun ama samsin xaabata, ñoo bokk benn at buñ génn àdduna, bokk sax mën naa am ci weer buñ génn àdduna. Kon su réewuñ ñoom ñaar, te jàpp naa ne ñoo bokk benn at, loolu seen xaritoo yàgg na. Bi nga xamee ne maanaam ki nga xam ne moom mooy Seydi Hadji Malick, maanaam digganteem ak Alaaji Abdoulaye Niass lu mos a rafet la, kenn mënu koo yàq. Loolu nettali naa ci benn xisa bu ndaw. Waaye tamit dinaa dolli leneen, mooy Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ku xam si Tidiane Sy Al Maktoum di nga xam ne waajuram mooy ki nga xam ne maanaam ay mu ngi jógee ci Soxna Astu Kan. Soxna Astu Kan, Alaaji Ahmed Kan moo ko jur. Alaaji Ahmed Kan ci boppam moo takkoon Marème Selbe. Marème Selbe doomi Sayer Mati nu mu tuddati la, doomu mbokk ma baja xuba bi la. Maba moo demoon ci xare, dem dal di fa, mooy bi mu demee attaqué Buur Siin, Yàlla def mu jëlee fa soxna soosu ñuy wax Selbe. Selbe nekk doomu Buur Siin. Bi mu ñëwee mu may ko rakkam, rakkam jooju mu may ko, mu am ci doom ñu tuddee ko Marème Selbe, ndax yaayam ay Selbe. Marème Selbe ñu jox ko Alaaji Ahmed Kan, mu jur soxna Astu Kan. Soxna Astu Kan moo jur Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ci benn xasidaam boo xam ne damay wax ne jot na borom xam-xam yi tey ñu xam mooy lan. Dafa wax ne: yaa saadatul islaami, yaa saadatul islaam, yaa najmal wara, maa akrama al islaamu in lam yustara. Yéen ñi nga xam ne yéenay borom xam-xami lislaam, yéenay biddiw yi, dara gënta rafet lislaam buñ ko jënd. Tey nag ñi fi nekk di wax ñu bari seen lislaam dañ koo jënd. Ñoom Bamba Ndiaye ñii gaa ñi wax yëpp seen lislaam dañ koo jënd, parce que lii wax ji eggut fi ñu ko eggale, waaye ñoom dañ ko politiser ngir lan? Dund ci politique ngir am ci dara. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ne: quumu a'immata diinina wastayqasu wadda'u tanasuha wa takasura wal mira. Yéen borom xam-xami diine yi, jóg leen, yeewu leen, bàyyi leen xaccoo bi, sama maam, sama baay, baleen ko. Wa takaasura, bàyyi leen ñoo fi ëpp taalibe, ñoo fi ëpp xaalis, ñoo fi ëpp mbooloo, baleen loolu amut njëriñ. Wal mira, baleen weerante wi, tijaan yi la, murid yi la, xaadir yi la, baleen ko, amut njëriñ. Kunu rijalallahi misla Muhammadin, fexe leen ba nekk góor Yàlla comme yéen ci Yàlla Muhammad. Bal aalin li am sax, fexe leen ba nekk comme waa kër yenent bi Seydina Ali ibn Abi Talib, dégg nga. Bal ashaabuhu, fexe leen ba nekk comme saxaaba yi, Aboubacar ak Omar ak Ousmane. Daan nañ usee ci ay masala te taxutoon ñu tojante bopp, taxut ñu yéeféerlante, kenn ku ne sa morom yéeféer nga, dégg nga. Usdi dora, ñi nga xam ne ñooy gaynde yu mag yi, dégg nga. Fattahul masaariqa wal maxaariba kulliha laa bi tasayuqin wa, dégg nga, wa takassulin wal kira. Ak sëriñ sëriñ lu wala ak wane ne nii laa toll, ñoom daawuñ doxalee nii. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxam ji wax ju am solo la. Mu mel ni nag kon waxe Idrissa Seck ji warul mën a tax fi ngeen ko yóbbu ngeen yóbbu ko. Te wax naa ne ñu bari di ci addu kàddu yu ñaaw, dara seen position duwut ko lu dul ne Idrissa Seck kat nekkoon na Tijaan, génn na ci Tijaan gi, kon dafa war a alaku. Loolu laa ne teguñ ko fenn. Idrissa Seck bu ko neexee mu nekk Tijaan tey, bu ko neexee mu nekk murit. Ñàkk a nekk Tijaan Idrissa Seck yàqu Tijaan gi, nekk murit ak Idrissa Seck yokkut Serigne Touba dara, ndax Serigne Touba mat na ba pare, Cheikh Tidiane it mat na ba pare, Seydi Hadji Malick tamit mat na ba pare, ñoom ñaar sax benn lañ.
Damaa jàpp ne kay dafa waroon nit bu jógee ko ci murit ne moom dafa bëgg a dem nekk tijaan, fa muy jógee ñooña xamal ko ne ko fa nga jëm kat ñoog ñun benn lañ. Su demee ba yegg it fa mu dem ñooña xamal na ko fa nga jógee ak fi nga jëm ci benn lañ, ndax kër gi kenn mënu koo xaaj ñaar. Loolu junj naa ko, kër Seydi Hadji Malick, kër Serigne Touba kenn mënu koo xaaj ñaar. Maam Maaram Mbàkke moo jur ñaari doom yii, moo jur maam Thierno Farimata, moo jur Ahmad Soxna. Ahmad Soxna moo jur maam Astu Waalo, maam Thierno Farimata moo jur maam Mati Mbàkke, maam Astu Waalo moo jur maam Jaara Busa, maam Jaara Busa moo jur si Ahmadou Bamba, maam Mati Mbàkke moo jur sëñ Ousmane, sëñ Ousmane moo jur Seydi Hadji Malick. Ñii kenn mënu leen a xaajale. Li des nag mooy réew mi nañ bàyyi waxi politique ci lislaam, nañ bàyyi waxi politique ci lislaam. Kii politique nag bu ko neexee mën naa wax lislaam, parce que bu moom wax dëgg Yàlla am na droit politique gu lislaam. Waaye nag ñun buñ nekkee ci lislaam bi nañ ci bàyyi di ci dugal politique ngir bëgg a daaneel Idrissa Seck wala ngir suufeel ko. Looloo tax ñu bëri di wax, waaye teguñ ko sax ci dara, dara lañ ko tegul. Tey nag loolu alquran daf ñu koo tere. Yàlla dafa wax ci alquran jëm ji ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Yéen jullit ñi ay mbokk ngeen, na ngeen defar seen ak mbokk gi. Wattaqullaha laallakum turamun. Na ngeen ragal Yàlla, su ngeen ragalee Yàlla, Yàlla mun naa defar yërmande ñeel leen. Boo xoolee alquran li ma rabbana ixfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman. Kon sooy ñaan yow ngërmande wala nga di ñaan yërmande Yàlla, ñaanal ko sa mbokkam murit, sa mbokkam murit ñaanal ko sa mbokkam jullit. Yonent bi salaay salaam dafa wax ne law kuntu mutaqisan qalilan gayra rabbi la taqastu ababakarin walakin ixwatul islam afdal. Su ma doon jàpp xarit Aboubacar laay xaritoo, ndax xam ngeen ne bi ko ñëpp wane gannaaw Aboubacar ko jege, bi ko ñëpp xañee seen alal Aboubacar ko jox alalam, bi ko ñëpp ragalloo Aboubacar ànd ak moom ñemeloo. Kon jàpp naa ne waaye mu ne man awma xarit, waaye mbokku lislaam gi doy na. Kon jullit jullit tey mbokkam, al muslim aqul muslim laa yaslimhu wala yaxsilhu wala yaqirhu bi hasbi imri'in min asarri an yaqira aqaul muslim. Yonent bi saa mu ne jullit jullit tey mbokkam, bal tooñ sa mbokk, bal gàcceel sa mbokk, bal xeeb sa mbokk. Tey nag tooñante, tooñ nit mooy nit ku wax daxa nga taxaw comprendre li mu wax, nga taxaw ne ko ab yéeféer nga, loolu tooñaange la laa wax. Liñ def Idrissa Seck mooy yéeféer loo ko, tooñaange la. Wala yaxsilu, bul gàcceel nit ki, liñ ko def gàcceel la, parce que tey tax nañ borom xam-xam yépp addu ci moom ngir gàcceel ko. Wala yaqiruhu, bul ko xeeb, xeeb nañ Idrissa Seck, te loolu yépp ñu def teguñ ko ci dara lu dul ci bànneexu bakkan rek, teguñ ko dara lu dul ci politique, teguñ ko dara lu dul ci ngir daaneel nit. Am na ñu ma dégg sax ñuy dem ba ci ëppal di wax ne Idrissa Seck du jot nguur gi. Billaahi waxuñ dëgg. Ku wax ne Idrissa Seck lii dana ko xañ mu nguur gu ko Yàlla waroon a jox, waxuloo dëgg. Idrissa Seck bu ko Yàlla naree fal, kenn mënta tee ba du ko fal. Su ko Yàlla narta fal, kenn mënu koo fal. Nañ bàyyi xel ne murid yi faluñ kenn, tijaan yi faluñ kenn, xaadir yi faluñ kenn, Yàlla moo mool fal teem te mooy fale. Allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasa wa tansi al mulka mi man tasa. Kon kum ci mënta doon, ci politicien bu mu mënta doon, bul bëgg ak falu ba tax ngay wax loo xam ne da nga caa yàqoo waaye doo ci defaroo. Bu la Yàlla naree fal dana la fal, kenn mënu ci dara. Bu la narta fal du la fal, kenn mënu ci dara. Kon nañ bàyyi xel. Yenentu mu ne doy na xay ci nit ki mu xeeb mbokkam, doy na xay ci nit ki mu xeeb mbokkam. Kon xeeb sa mbokk baaxul. Nit li nga bëggal sa bopp da nga ko war a bëggal sa mbokk. Laa yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Lii de wax yenentu bi la. Balaa ngaa am gëm Yàlla gu mat, li nga bëggal sa bopp da nga koo bëggal sa mbokk. Murit ak tijaan ay doomi ndey lañ, murit ak tijaan ak xaadir ak doomi ndey lañ. Bàyyi si Amadou Bamba xaadir la woon, kon munoo nekk xaadir xas si Amadou Bamba, ndax ki nga xas waroo koo xas. Dégg nga Seydi Hadji Malick ak kii di si Amadou Bamba, ñoom ñaar ñoo bokk benn maam, bokk ay maam. Munoo bëgg kii bañ kii, boo ko defee naafiq nga. Ku bañ Seydi Hadji Malick boo ne bëgg nga Sëñ Tuubaa waxu la dëgg. Ku bëgg Sëñ Tuubaa boo ne bañ nga Seydi Hadji, bañ Sëñ Tuubaa bëgg Seydi Hadji Malick waxu la dëgg. Jàppal ne képp ku xas Seydi Hadji Malick xas nga Sëñ Tuubaa, ku xas Sëriñ Tuubaa xas nga Seydi Hadji Malick, ku xas Alaaji Abdoulaye Niass wallaahi la si xas nga Sëriñ Tuubaa, xas nga Seydi Hadji Malick. Mag ñi benn lañ, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ba leen xel ci li may wax bu baax a baax a baax. Borom xam-xam yi wax leen te Yàlla tax, wax leen te Yàlla tax. Bisa ngi ñëw ñu takk leen, xeew leen, dugal leen ci seen bàmmeel, te lu ngeen fa jëf ngeen fee fekk. Alalu àdduna bii jarul wax lu doxul dëgg. Politique bii nguur goo xam ne da ngay fal foo lekku. Ana Senghor foo lekku na, ana Abdou Diouf foo lekku na, ana Ablaye Wade foo lekku na, Macky Sall mii dana foo lekku, keneen ki fii toogaati da nga foo lekku. Kon bëgg a falu bu mu tax wax lu bon, bëgg a falu bu mu tax def lu bon, bëgg a falu bu mu tax yàq deru nit. Ba leen xel ne suñ maam ya fi newoon jógee nañ fi te ñun dañ fi jógee. Ana Seydi Hadji Malick, Ana Cheikh Ahmadou Bamba, ana Alaaji Abdoulaye Niass, ana Cheikh Ibrahima Niass, ana Maam Khalifa Niass. Ñun ñii danañ fi jógee. Kon nañ wax dëgg te Yàlla tax. Nit ñi nañ leen wax dëgg te bàyyi leen ak seen ak xel, mais jël xel yi nit ñi tëdd ci wax leen ne nii ngeen war a xalaatee. Yàq deri jàmbur na ngeen ko ba, amut njëriñ te du mos a jëriñ. Fii laa yemale kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.